Di seen matériel bâtiment, ku ne dégg na ko ci réew mi, entrepreneur yi, ouvrier yi, ba ci commerçant yi. Di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment, tabax ak njaayum terrain. Yéen ñi bëgg a tabax seeni kër, ñëw leen fii ci Simbad. Lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp, am nañu fer, béton, suuf ak brique, ba ci matériel électricité yu garanti te wóor. Am nañu espace lumière yu dul gis feneen, ay lumière yu rafet lool. Oh, xoolal ma lii rek. Wàllum peinture ñoo ci teg loxo. Xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi, boo ñëwee fii ci Simbad fekk ko fi. Ci wàllum plomberie, nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable. Simbad, seeni carreaux de très bonne qualité. Carreau bu bëgg am na fii ci Simbad, ci qualité ak quantité, ngir taaral sa kër. Fii rek la ci Simbad. Ñoo ngi fii ci cité Noflaye, après Sangalkam, ci route de Bambilor.
Partie bi nga xam ne nag dañuy indi benn thème d'actualité, ñu fas yéene cee waxtaan ñun ak yéen, muy doon loo leen di jariñoo, lu ñuy jariñoo, waaye tamit lu askan wi yëpp daal di jariñoo. Ndax nag ñun parfait wuñu, waaye yéen lañ fi nekkal, dañuy xool li nga xam ne mooy metti ci yéen, ñu génnee ko, exposé ko fii, ku ne daal ci sànni sa xalaat laay.
Waaw, mais noonu la, parce que tamit jamono moom, ku ci nekk sa xalaat ngay wax rek, Yàlla na doon xalaat yi rafet, ndax xalaat moom daa war a rafet. Et donc tey ñu indi ñi nga xamante ni mooy comme ñi nga xam ñooy daw seen responsabilité ci xale yi.
Parents yi daw responsabilité si njaboot ji bari na fi.
Waaw, bari dafay bari, dafay bari, moo waral sax jéyee ji am fii ci ginnaaw raay, te ku ne xam ne ni ginnaaw raay dëkkum ndox la.
Te dafa nekk foo xam ne tamit dafa peuplé.
Waaw, dafa am, macha Allah.
Yaatuwul mais bari na nit.
Bari na nit.
Surtout côté bi nga xam ne nag fa la jéyee ji amee, doon loo xam ne nag ñun ñëpp dañ koy naqarlu, di mastawu ñi nga xam ne tamit moo di famille xale boobu, comme yaayam, comme maamam mi nga xam ne mën nañ ni responsabilité bi ci ay loxoom lay nekk, waaye tamit di mastawu képp koo xam ne rek yaay nga te li nga xam ne moo di nag yëf ji daal dina lay touché.
Waaw, metti na trop nag, mais nag ñu ngi koy masawu, di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla ndëgër.
Ak xolu muñ.
Ndax xolu muñ, ndax li Olof Njaay naan xaalis moom seytaane la.
Dëgg la.
Parce que xaalis la doon lijjanti ji far loolu am. Te yaakaar naa doom moo gën a for xaalis. Te doo xamoo woon xale bi lan lay dooni. Waaye nag tey sama doom bu fekkee ni damay lijjanti ji xaalis, te sama yaay moom daa toog mag la. Xam nga ni ku jur doom mag nga. Peut-être mën nay jàpp sax nelaw, xale bi dem.
Billaahi.
Waaw, léegi nag comme moom noonu la demee nag, ñu ngi leen di ñaan Yàlla dëgëral leen rek ñu muñ, parce que tamit xaalis moom daanaka am na noo ciy mel, wala am na noo koy bëggee, wala am na noo koy toppee rek. Da ngay yu bëri Waaw, mooy gis nga nit da ngay posé, da ngay teey.
Lu bëri da nga koy daal di fàtte. Da ngay dal.
Da ngay dal, boo dalee rek dal fekk si la. Li waaj sama xarit bi naan ñu yem ci dal bi te bañ a dalax dalax yi.
Loolu am na.
Waaw, te waaw, noonu da ciy baax. Waaw, tey nag ñun xam nga des fois dañuy génn ci tali bi. Léeg-léeg da ngay gis xale yoo xamante ni comme démb man benn xale topp na ma, téye sama loxo, xam nga rek.
Ay xale yu ndaw laay.
Waaw, téye sama loxo, ma génnee xaalis jox ko ba pare jël ni ko nag may ma banaana, xam nga rek man damay foog ñoom. Mais loolu yu lu ci ëpp solo, léeg-léeg dañuy gis gaa yoo xamante ni dañuy jëli ay xale yu bari ñëw, tey xale bu ci nekk ñun la fa indil 100, ñu ci mel ni ay daara yoo xamante ne nii, daara yoo xamante ne nii ñooñ dund kii fii, mais tey daara xale da nga koy jàngal. Léegi nag yow boo ko jàngalul, léegi bàyyi ko ci tali bi, tey boo ko bàyyi ci tali bi tey day nekk loo xamante ne nii tey day indi problème. Parce que bu indee problème, indi problème bi mooy te yow wax nga ko mu jox la xaalis, mu jox la 100, léegi nga am ci lu mat 40 xale wala 60 wala lu ci mat 25 xale, ku ci nekk indi 100. Yow fi mu toll nii loolu, wala ku ci nekk indi 1000 francs, ñi ci dëgër indi 1000 francs, ñi ci ndaw indi 100 wala 50. Léegi nag loolu yow boo ko tàmmee dootoo leen jàngal, tey dootoo xam ci lu ñuy nekk.
Yaa koy jariñoo, defoo ko ci ñoom.
Waaw, léegi nag xaalis boobu noonu yow ngay tàmm ba yow dootoo leen jàngal, dootoo xam ci lu nu ne, doo leen mën a maîtriser, doo leen sang, doo leen def dara. Léegi nag man mi nga xam ne maay jur sama doom, ma téye ko ci mu biir kër, xool ol fol kii ba nu mu tuddati, xool kii bu baax, école bu baax wala daara joo xamante nii tey day wàcc di ñibbi si sama kër, mu bàyyi ko fa. Mais léegi da ngay gis xale yoo xamante ne nii ay 7 ans wala ay 10 ans wala ay 11 ans ñooy yor ay sareet. Xale yi nga gis xale yi di dem ci feeraay yi, di lem ay feer, di jël ay feer. Man yàgg naa jàpp xale yuy dem ci feeraay jàmbur, ci feeru jàmbur di ko sàcc.
Tey imaginer bu ñu leen jàppee, yóbbu leen fa nga xam ne moo di commissaire, la ñu war a mën a daj ci la nga xam ne rek ñoom dinañ ko teg seen kaw. Xale yu teel a am ay affaire de casier judiciaire, ñoom déjà parents yi ñu ngi rejeté xale yi ci biir mbedd mi te xamuñu lan moo leen ci mën a fekk. Conséquences yi nga xam ne mën na dal ci seen kaw, mën na nuire ci seen dund, mën na leneen indi leneen ak leneen ci loo xam ne njaboot la. Te aussi xale ku ko xam rek xam ne xelam matul, parce que moo tax sax ñu tuddee ko xale.
Waa xale.
En fait.
Xale ak wérut ak kuy nelaw.
Ak animaux yi ñooyam de.
Waa xam dañ lay wax ni la xale ak ko nga xamante ni xelam nekkul ci moom ak ki nga xamante ni mi ngi nelaw, ñooñu amuñu bàkkaar.
Dëgg la.
Waaw, kii nelaw amatoo bàkkaar.
Lu ñu def Yàlla jégal leen ko.
Mais ki nga xamante ni mooy xale amu mataloo ko am bàkkaar. Ki nga xam ne nag xelam bi muy utiliser moo jug ci moom, mënul am bàkkaar.
Dëgg la.
Mais li ci ëpp solo mooy yow mi nga xamante ni yaa jur sa doom, ndax bi nga koy jur metti woon na trop.
Dëgg la.
Yow yaa war a jël sa doom, nàmpatal ko ci sa bopp, gérer ko. Tey bañ ko yóbbu, tey sama doom du ma ko bàyyi ci sareet yi, dama koy yóbbu sax bu dee ci mooy fii daara yi nga xamante ni mooy am jàngale yi.
Dëgg la.
Nu mu tuddati?
Ci internat yi.
Internat yi sax, bu fekkee dem nga ba mënoo ko téye, nga yóbbu ko ci internat yi chaque semaine wala chaque weer nga dem xool ko, yóbbu ko ci internat yu baax nag. Mais da ngay gis xale yi ci mbedd mi léegi danoo bare bare bare.
Bari nañ torop. Da ngay gis xale bu ndaw à bas âge, 10 ans, 8 ans, ñoo jàpp sa loxo. Te léegi yalwaan ngi métti na métti goo xam ne xale bu ñu la tëyee bala ñu laa bàyyi laaj.
Waaw, par force la.
Par force la, parce que ñoom di ragal nañ dem te yóbbuwuñu li nga xam ne ñoo ngi leen di laaj. Sàggante bi daal, même bu nekkul ci parents yi, mi ngi ci sëriñ daara yi, mi ngi ci ñeneen, mi ngi ci ñeneen, mi ngi ci ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay tuteur. Maanaam yow mi nga xam ne yaa yor xale bi, ka nga jur ko, ka nga ñàkk koo jur, mais ay responsabilité am ci sa loos la daal di wékku. Dañ lay ñaan nga def loo xam ne rek di nga ko mën a aar, parce que xale mënoo koo téye 24 heures sur 24 ci biir kër ne ko doo fawi, c'est impossible. Mais aussi li ñuy temps bi ñuy def ci mbedd mi dafa ëpp sax que temps bi nga xam ne ñu ngi koy def ci kër yi wala ci école yi.
Wallaay dëgg la. Mais man léeg-léeg tamit ma gis ay xale yoo xamante ni suñu amee ay 14 ans, 13 ans ci lay yem, dañuy nekk di 15 wala ñuy def naka su dul noonu. Léegi ñooñu añ seeni papa ak seeni yaay?
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, ana seeni mag? Xale mënul të ki ko jur, am na âge boo xamante ni mënu koo të.
Dëgg la.
Yaa koy yar par force. Te nag Olof Njaay nee na xale ca ba muy tooy nga koy jubbanti, waaye boo xaaree ba mu wow nga koy jubbanti day damm. Gaa yi way nan ko. Mais nag tey bu fekkee da nga am doom ci bi muy doon tout tànk, boo ko teelee jël di koy yar ko, di ko yar ba nàmpatal ko ci lu baax, nàmpatal ko ci loo xamante ni suba di nga am ci moom yaakaar. Mais tey da ngay gis koo xamante ni day am benn 10 ans, nga bàyyi ko mu dem di wuti feeraay, di indi xaalis.
Dëgg la. Dañuy teel a quitté li nga xam ne moo di école bi à l'âge de 8 ans. Ñoom dañuy def CI, CP, na dañoo sonn si njàng bi. Nga gis parents yi irresponsable qu'ils sont, ñoom tamit dañuy ànd ak ñoom ci seen désir doom. Am na ñoo xam ne lu seen doom bëgg, bëgg nañ ko, te loolu day nuire li nga xam ne moo di éducation xale bi. Day ternir son éducation à chaque fois que muy présent fenn. Yow déjà xam-xam bi nga waroon am amoo ko, éducation bi nga waroon am ci say waajur amoo ko, lan ngay deseeti? Te jamono ji boo fi génnee xam-xam, génnee fi yar, li lay dese ci jamono ji pour nga bokk introduire ci nit ñi dëggantaan day doon lu jafe.
Maanaam moo tax léegi da ngay gis xale yu ndaw di dépasser ay mag ci kii, parce que yaruñu leen.
Yaruñu leen.
Mais nag xale, yow mi nga xamante ni yaay papaam wala yaay yaayam, yar ko, jàngal ko àdduna. Xam nga tey mën nga jàng te doo jàng àdduna, te doo xam àdduna. Am na mag ñoo xam ne sax xamuñu àdduna. Donc rawatina ak nag ay xale yi nga xamante ni donc tey xale boo ko jëlee, yaroo ko, jàngaloo ko, ba pare bëgg koo bàyyi ci mbedd mi, tey bu génnee, bu gisee moroomam di def loo xamante ni du naka su dul noonu la, da koy def. Bari na xale yoo xamante ni maa ngi leen di teg bët nii.
Seen leçon yëpp si mbedd mi lañ koy jëlee.
Waaw,
bari na gis nit di def pour ñoom lu baax la, war nañ ko war a mën a def.
Man bari na xale yoo xamante ni nii tey nii su ma àndoon ak ñi nga xamante ni ñooy éduquer xale yi, ma leen di tànnal xale yi nga xamante ni dañuy gens, maanaam dinaa ci tànn lu mat 100 personnes, ndax man dama leen di gis.
Parce que loolu si sàggante parents yi la. Da ngay gis xale bu ndaw ñu ne la ah moom kat moo ko bëgg, mënalu ma ko dara, jur sa doom. À bas âge, amagul sax 15 ans yu man, nga ni yow mënaloo ko dara, loolu fan nga ko teg? Amaana yow bu ñu la ñàkkoon a mënal dara, doo màgg bay sëy ba naan da ngay am doom pour te aussi même bu dul jigéen ñi, góor ñi, responsabilité bi si ñoom du sax nekkul sax si jigéen ñi. Parce que la majeure partie yaay yi ñi ngi góorgóorlu. Mënuñoo dem tey ji lijjanti li nga xam ne ñu ngi koy yoree seen doom yi, mënuñoo dem lijjanti lu ñuy satisfaire seen besoin. Yow papa bi, yow bu dëngee nga ne sa doom ji, bu baaxee nga ne suñu doom ji, te yow éducation bi war ci sa diggante ak sa doom defoo ko. Pour yow daal joxal mu lekk, joxal mu naan mooy yar.
Waaw, parce que Yar moom daanaka da nga ko war a yar ci lépp.
Dëgg la.
Ci am ak ci ñàkk, ci respecté nit ñi. Gis nga mbedd mi, boo respecté mbedd mi rek, mbedd mi jox la cër.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey li gën a garaaw mooy nga bañ a respecté mbedd mi. Mbedd mi boo ko joxee cër rek, mu jox la cër, parce que mooy nit ñi boo leen joxee respect rek, ñu jox la respect. Mais problème bi mooy léegi xale yi Da nga gis xale bu ndaw, barki démb fan yële passé gis naa benn booy bu yor saret, xale bu ndaw, ki mu mbëkk magu ko. Maanaam moom mi yor fas bi. Ki mu mbëkk.
Te leen ma ne ba muy fas boobu muy dawal sax, ay waajuram yëguñu que ni ñu ngi dawal.
Yëguñu ni mi ngi dawal saret.
Des fois dañuy jàngi.
Mais sa doom yow boo ko yoree, sa doom, waaw, sa doom boo ko yoree, nga yor sa doom, nga xool ko physiquement, da ngay xam ni sa doom ji am na lu muy luy changé ci moom. Bu fekkee mi ngi gens, yow di nga ko xam. Bu fekkee mi ngi tux, di nga ko xam. Te léegi booy dañuy tux bon, dañuy gens, dañuy sàcc. Te yooyu noonu yëpp ñàkk yar gi la. Xale dañ koy yar. Tey da nga gis xale bu ndaw ñu jàpp ko, lu muy def da doon jël yëfu jàmbur. Donc après fu muy mujj, buñ ko bàyyee, bu subaa mu dem jëlaat beneen. Léegi nag foofu lay tàmmee ba nekk koo xamante ni Waaw, léegi nag ci prison yi lay dem.
ba nekk sàcckat boo xam ne
Waaw, ci prison yi lay dem. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni doomam day gens wala muy tux bon, di yuuxoog di dox, bopp bi toj ni këndang, mu bopp bi tourné.
Ñu naan ay rab a ko jàpp.
Ñu naan rab, fekk rab bi mooy yow moom ay parents yaa ko jàpp, parce que xale Olof Njaay nee na xale bu nekkee xale nga jooyloo ko, waaye boo ko jooyloowul ci ba muy xale, bu màggee yow dina la jooyloo, dina la jooyloo yow waajuram.
surveillé wuñ ko.
Léegi nag nga jooyloo ko ci bi muy xale, xale xamul Yàlla mais xam na yar.
Yar.
Waaw, am na nu muy toll, boo ko nampatalee ci benn affaire rek, bu defee lii, bu ñaanee xaalis, bu ñëwee nga dóor ko.
Lay man gis naa parents yoo xam ne seen doom à l'âge de 15 ans, 10 ans, intervalle boobu nga xam ne moo gën a naqaree yar xale.
Foofoy croissance.
Du ñu xam sax ndax xale bi fanaan na ci kër gi wala fanaanu fi. Parce que génn na dem fenn guddee, yow da ngay ibbi bunt bi, bu ñëwee tëj. Ci yow, ci parent yow mi nga xam ne yaa war a tëj buntu bi, da ngay xaar xale bi bu demee fi muy dem, bu pare bu ñëwee tëj. Léegi yow, le temps que ngay xaar, xale mën naa dem toji dëkk bi ba ñëw, yow doo ci yëg dara, dara doo ko ci xam, parce que yaa ngi jàpp que ni comme d'habitude da daan dem de 20 heures ba 23 heures ba 0 heure, heure bu ñëwee tëj. Te bu xëyee, imagine xale boobu bu xëyee war a jàngi, bu jàngee lu ko neex. Am na ñoo xam ne violence yi seen doom di nekkee, wala lépp loo xam ne seen doom mi ngi koy def à chaque fois, muy loo xam ne rek yar bu dëng la, wala melokaan boo xam ne neexu leen, ñoom ñu leen jur en première, neexul waa mbedd mi, ñoom parents yi ñoom ñoo koy liggéey.
Waaw, ñoom ñoo koy liggéey, parce que liggéey bi mooy tey sa doom bo faaw nga jël ko, éduquer ko ba mu am éducation. Éducation moom ci base bi lay nekk, ci biir kër gi. Moom bu génnee dinañ xam ni ah, doomi diw de ak a yaru. Dafa am sens ci doomi diw ak a réew, wala doomi diw amul yar, wala doomi diw ku xamadi la. Mais
Xale dañoo jéggi sax stade bi réewande, léegi jéggi nañ ko, dañoo réew boo mujj gi dañoo dof.
Danoo départ.
Parce que pour ñoom lépp lu ñu wax, des fois da ngay gis xale wax dara ci wetu yaayam, yow en tant que yaayam, yow responsabilité war a yor éducation am, nga ree naan kii dafa bandi, dafa saay-saaye. Loolu ngay def ci boppam, moom lay utiliser ba yaakaar ne tey leçon loolu mu wax, ree nga ko, jàll na, la prochaine fois day defaat lu
Day wax leneen. Ndax amoon na benn xale bu fekkoon ay mag di julli, mu jël baaraamam daa di fekk kilifa gi rek mu kii ko. Léegi nag kii kooku tourné, da koo may 20 pour moom looloo baax.
Léegi mu defaat
dem, waa léegi daa dem defaat ko keneen, kooku bàyyi ko ba nu noppi, mu jàpp ko, wulli ko ba mu mel ni tege dege. Léegi day xam ni lii li ma kii mayoon 100 francs yi daf ma doon jéem a kii, mais baaxul.
Baaxul.
Léegi nag tey xale boo ko jëlee, yow mi nga xam ne yaay yaayam, sangoo ko, kaay sangu, muy daw, nga topp fa, man de nee naa ko mu sangu, mu bañ.
Pare naa si.
Léegi pare mënalu ma ko dara. Bu boobaa nag yow yaa ngi daw responsabilité. Xale da nga koy wax kay jàngi, bañ na. Man de Wax loolu ma ne sunu kër, Yàlla xam na ni sunu kër, billaahi, man a wax man mii léeg-léeg damay naajee yeewu sax, sama yaay ni ma xanaa fanaanoo fi, wallahi azim.
jël yat.
Ma ne ko pourtant fii laa fanaan. Moo tax man lu mu guddi guddi damay ñibbi, parce que man dan ma cee yar, maanaam lu mu guddi guddi sama kër laa jëm. Mais xale da ngay gis xale boo xamante ni day nekk ci mbedd mi ba ay 1 heure du matin, 3 heures, nga ñëw di fëgg seen buntu kër, koŋ-koŋ ba ñëw, yow foo demoon? Damaa demoon fii. Après pare nañ ci.
Pare na ci.
Xale da nga koy yar, xool ba xam mi ngi teel a tëdd, xool ba xam mi ngi lekk, xool li muy yor fan la koy jëlee, xool ci li muy dugg ak ci li muy génn. Mais génn na kër gi, pare nañ ci.
Manque d'éducation bi dafa.
Léegi jàpp nañ sa doom, dañ ko waruñu koo jàpp, deful lii.
Deful lii.
Fekk nag Waaw, yareewu ma ko ci.
yareewu ma ko ci. Alors que yow yar bi waroon ci moom à bas âge defoo ko ci moom.
Waaw, defoo ko. Léegi nag fii Olof Njaay nee na ku amul kilifa jinne di sa kilifa. Xale yi ngay gis nii ñuy nekk ci tali yi di dawali saret ay 11 ans, 10 ans, di gens, di tux, yooyu yëpp manque éducation bi la. Seen papa ak seeni yaay ñoom ñoo leen war a.
C'est que waajuru léegi yaratuñu, dañuy yefal. Xam nga lan mooy yefal bi? Dañ la jox nga lekk, jox la nga naan, bul xiif, bul mar.
Lijjantiwuñu loo sol. Tey mën naa dem nga nekk xale bu ndaw, indi si biir kër gi lu tolloog, xoolal démb pa ki doon violé xale bi, ndekete heure bu ñëwee daka daan may 2000, 3000, xale bi 14 ans, te bu indee xaalis bi, yow parent bi doo ko laaj. Tey fan nga ko jëlee?
Doo ko laaj. Waaw.
Léegi loolu Day dem ba tàmm que ni yow mii li nga ko tàmmal mooy loo xam ne Mooy wéy te mooy lu baax.
Pourtant doon naa wax loolu. Mooy wéy.
Bu demee ne bay inconvénient indi si yow, xamoo woon, da nga naan pourtant de nijaayam la ko jàppee woon wala nangam ak nangam. Mooy manque de surveillance bi rek, mooy daw responsabilité à chaque fois. Daw responsabilité egg na ba ci yow parent bi, xale bu ndaw da ngay gis taalibe yi nga xam ne rek bu dee fekkoon jàng rek lañ leen di defal, kenn bañu ko, mën ngaa jàng daara parce que mag ñu baax ñëpp dañoo jaar ci daara.
Wallaay.
Mais du daara léegi yi da ngay gis ku ndaw, sa doom am 5 ans rek nga taxañ ko yóbbu ko ne ko naa ko yóbbu daara ba xamoon fa xale bi nekk.
Daara léegi
Ay xale yu ndaw ngay romb si mbedd mi, soluñu daara, ñoo lay topp.
Daara.
Mën nañ laa toppee nag marché bu bees ba fiñ bi gii pour rek nga jox leen benn 100 francs ñu Wallaahi.
Daara day mel ni xel ko baa mu mel ni Ndindi, baa mu mel ni nga dem Tiwaawan, baa mu nga mel ni nga dem fii Ñaseen, baa mu mel ni nga dem fii nga xam ne mooy fii Jàmmalaay ci ñoom ci maam Limaamu Laay. Parce que daara boo bëggee xale bu jàng, da nga leen di yóbbu ci borom xam-xam yi. Mais daa am ñoo xamante ni ay xale la ñuy jël di leen commerce loo. Commerce bi mooy ñooy dem ci xale yi ci mbedd mi di wut ku ci nekk 100, te ba yalwaan daan baax, yalwaan ba muy baax, maanaam suba teel la ba ay côté 11 heures.
11 heures sax daaw fay 10 heures nga gis taalibe yëpp tasaaroo dem ñibbi.
Léegi nag
ñu ngi fi ba une heure, 2 heures.
Léegi de non, waxuma yéen de, ngoon gi dañuy jël, dañuy gont.
Dañuy gont.
Waaw, léegi nag gont googu noonu du seen coobare ñoom. Parce que ki leen koy digal la. Léegi nag ki leen koy digal tey moom moo waroon a xool ni xale yi kat même dem nañ ci suba yalwaan yi, mais ngoon gi dañ jàng quoi. Bu dee ñaari saar wala ñett.
Wala ñuy jàng suba si ngoon gi ñu yelwaan. Naaj bi tàng na, fajar gi sedd na.
Waaw, léegi nag Waaw, léegi nag comme que ñoom ñooy toog fi nu toog di yónni xale yi ñuy yalwaani, te ñoom nan am xaalis rek.
benn ba ci noppale.
Mais xaalis boobu ngay lekk yow tey yow ni nga koy lekkee, après yow doo xam suba conséquences yi mu lay indil. Xale yi tamit doo xam ci lu ne, parce que tamit yaa ngi jël ay doomu jàmbur di leen wërloo, di leen taxaw. Man léeg-léeg damay gis taalibe, man damay sax tiit. Léeg-léeg nga gis ta ba pare duñu sangu. Ba pare Ba pare- Waaw.
Xale dañuy tilim, seddaay bi nga gis ko xam ne sous-vêtement wala maillot kese lay sol. Yow tu te demandes kii nii, est-ce que tey ki ko génnee ci mbedd mi ana am na ay njaboot wala dara? Te ñoom déjà seen Dañ leen di toppatoo.
Seeni njaboot dañ leen di toog. Waaw.
Lijjantiwuñu lu nekk ci biti ak lu nekk ci biir. Lijjantiwoo tey li xale bi di dund, lijjantiwoo tey yan conséquence la moo ko mën a dal ci mbedd mi. Yow xale bi bu feebaree xamoo, parce que temps bi ngay passé ak moom minimum 2 heures de temps lay doon. 2 heures de temps mënoo ci lijjanti ku feebar ak ku feebarul.
Dëgg la.
Tey bu génnee amaana mbedd mi ñooy profité, nga gis tey benn bienfaiteur jël ko daal di yóbbu hôpital faj ko, leneen ak leneen. Tey yow mi nga xam ne nag yaay parent bi nekk ci àll ba, amaana chaque mois yaa ngi yónnee xaalis pour dundam, yaa ngi yónnee xaalis pour sëriñ bi, yaa ngi yónnee xaalis pour lekkam, pour naanam, pour dàllam, pour yëreem. Te xale bi ci jëm boppam, yow boo ko gisoon doone kii man maa ko jur.
Wallaay dëgg la. Mais problème bi yëpp nag benn côté bi moom, parents yi nañ gën a xool seen doom yi, gën leen a sóoraale, gën a veiller ci ñoom. Parce que doom moom alal la. Sa doom bu fekkee ni da nga koo jël jox ko koo xamante ni yow foofu moom dara dana daanaka foofu yow da nga koo joxe rek te demoo topp ko di ko suivre tamit day nekk erreur. Waaye ñi nekk ci kër yi tamit nañu xool seen doom yi ci tali yi, dawal sereet ak di gens ak yooyu noonu. Ñi nga xamante nii tamit ñoo jur seeni doom, nañ leen gën a téye, xam ni doom alal la, xamoo li muy doon suba. Mais nag jàpp jur sa doom taloo ko talub dërëm, bu nu waxee nga naan mënulu ma ko dara. Fekk yow buñ la mënuloon dara Waaw, yaa ko jur vraiment.
Mënuloo ko dara ci koo xam ne yaa ko jur.
Buñ la mënuloon dara, yow doo màgg bay jur. Mais il fallait que tamit ñoom ñu respecté xale yi. Xale da nga koy respecté.
Dëgg la.
Boo ko respecté wul rek, après moom mu xool lu muy def. Moo tax tubaab bi ñu
Ci yarin bi la, parce que ñun dañoo tàmm suñu doom yi lañ leen yaree yuuxu, saaga, gëdd.
Waaw.
Yuuxu, saaga, gëdd. Chaque jour mooy même routine boobu la ñuy dangay dem ba benn instant xale bi boo ko yuuxuwul sax doo ko wax lu muy def.
Lu muy def.
Day xaar nga yuux ko parce que yuuxu boobu la tàmm ci yow. Boo ko saaga wala nga gëdd ko tey, li nga xaar ci moom doo ko ci am. Te am na benn moment boo xam ne xale boo dëgëranteeg moom bopp, moom moo lay mujjee moom. Il va falloir que nga koy neexal di am ci moom li mu bëgg. Mais tey boo jëlee benn instance rek ne par force lii laa bëgg ci yow danga koy def, day metti, mais du ko am parce que moom ni da lay wan que ni carrément nit la comme yow. Te am na temps yoo xam ne bu fa xale tolloo rek day pour nga jubbantiwaat ko day metti.
Xale da nga koy punir.
Da nga koy punir, da nga koy xañ li mu bëgg.
Voilà, soo ne ko soo defee lii du ma la dóor, dama lay jàpp def wax naa la li nga bañ, damay jël li nga gën a bëgg ma teg ko fee ba pare teg la ci côté, bàyyi la fa as diir. Léegi nag yooyu noonu doo ko dóor, mais yooyu noonu day xam ni tey yaa ngi koy xañ liberté am. Léegi nag bu yàggee loo ko def, loo ko wax da koy def. Mais xola man de wax dëgg Yàlla sunu kër, ah, xale yi de, sama mag bi de da leen di xool rek ñu xam ni nii def.
Am na xale yoo xam ne dañoo xam nañ communication gestuelle.
Sama frère bi aussi.
Regard bi day lay wax.
Mais xam nga kan.
Mais am na ñoo xam ne boo leen doon xool laay sànq wax ko leen wala nga xëdd leen, duñu xam lii nga leen wax.
xola,
Parce que noonu lañ leen yaree.
Man da ngay ñëw léeg-léeg xale yi di décorer, ñu ne ma doo wax ci diw, man leen kan man.
Maa du kenn faale wala.
Man non, man maa man bugguma xale bu ma Bugguma loolu quoi.
Xale di la ragal.
Mais nag li ci ëpp solo mooy léeg-léeg ma wax ak yow nag ci xel. Man ci xel laay waxee yow. Am na ñoo sama booyu kër yi damay wax ak ñoom ci xel, parce que léeg-léeg da ngay ñëw ci man, ma war la may weccet, parce que man ma may la weccet moo gën nga koy ñaani ci mbedd mi. Léegi nag ci temps boobu ma lay war a joxee nag, ci temps boobu laa la bëgg laa lay waxee li ma lay wax. Moo tax ku ma ci waxal da nga may dégg. Mais du ma dóor, du ma def dara.
Xale mën nga koo bañ a dóor, mën nga koo bañ a saaga, mais pour autant nga wax ko rek mu dégg.
Ñun am nañ sens Ñun am nañ sens suñu kër, parce que xale yi danoo fekk ñu yar mag ñoo ñun danoo teg ci benn code.
Loolu yow yaa koy def si moom. Foofu laa doon ñëw sax. Ko gis nga, yaru xale day dépendre ci mag bi nga xam ne moo koy yar.
Voilà.
Parce que yow ni nga yaroo noonu nga yaree sa doom.
Mais nag sama Waaw, sama père nee na nag koo magut mënoo ko yor, koo mageewul 10 ans.
Dëgg la.
Nee na xale yi léegi, xale yi seen yaay mageewul leen dara, moo tax mënuñu leen a yar.
Mënoo koo yar.
Ku yaruwut mënoo yare. Te ku nu yarugut ba nga pare, te xam nga léegi léeg-léeg nga gis ko am ñaari doom te moom yaruwut.
Te moom yaruwut, amagul sax 20 ans yu mat.
Waa, am ay doom te moom mënagul, yaruwul. Léegi nag balaa ngay yare da ngay yaru. Te balaa nga xamante ni nii sa doom màgg na bay tolloog yow, yow fekk na sa doom xam na li nga xam lépp. Léegi nag yow balaa ngay yaru, balaa ngay yare, yarul ba pare.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit yar moom day jiitu ci kiy yare. Waaw, waaye yar du dóor, yar nii de yar ci xel.
Loolu la nag, pour ñun éducation xale yëpp ci dóor la.
Du dóor.
Saaga ak xaste.
Du dóor.
Da ngay gis koo xam ne tey pour mu wax ak doomam rek déjà du sax wax.
Du dóor.
Defal lii, ngay yéexantu wala ngay ñàkk mu xëcc dóor dóor dóor, yaakaar ne loolu moo la yar, alors que loolu day da lay ñàkkloo sax jom.
Tubaab du dóor doomam.
Parce que danaan saa su ne rek su ma ko defee, su ma ko deful, su ma demee dañ may dóor, tàmm naa ay dóor. Da ngay gis xale yoo xam ne dañ naan miis naa ko.
Tubaab du dóor doomam. Te du mu ko wax da koy def, du ko dóor, lu mu ko wax da koy def. Léeg-léeg sax xale ba mooy jubbante yaay ji, ni ko: "Yaay, yaa ma waxoon waruma def lii." Loolu yëpp ca yarin wala. Xale dañ koy yar, waaye nag xale yi léegi nekkatu ay mala, léegi dóor daal lan xam. Mais nag ku yaruwul mënoo yare.
Mënoo yare, da ngay insister ci loolu.
Waaw. Waaw, ku yaruwul mun dam loolu mënoo ci insister, ndax ñoom ñi yare yaruwul. Léeg-léeg nga gis mag moo xamante ni daanaka xale yi sax a koy gënu demin li, mais nag léeg-léeg nga gis xale yoo xam xale yu ñor ci Voilà, léeg-léeg nga gis xale yu ñor.
Moom laa lay wax sànq, éducation xale bi day dépendre si ñi ko yor. Da ngay gis koo xam ne day toog ak sa xale doom mu am 2 ans, ngay wax di dagg ay saaga, des fois ngay wax ay mots yu vulgaires yoo xam ne xale bi phase boobu lay commencer imiter, day yaakaar ne yow li ngay def mooy lu baax. Bu màggee ni ngay doxalee lay doxalee.
Wala nga gis Wala nga gis ku tuddee doomam sëriñ bi mag, jaar ci tur ba dagg.
Jaar ci Jaar ci dagg dagg lu ñaaw.
Dagg. Léegi nag bu boobaa, léegi nag yow doo ngay dagg pare te doo ci bàyyi xel. Wala yow yow mi ko jur ngay saaga sa bopp.
Wallaahi ñoo si bàyyi Ngay saaga sa bopp.
Damay nangamtaan. Léegi nangamtaan boobu koy nangamtaan.
Sandaay te yow yaa ko jur.
Yow yaayam yaa ngi nangamtaan te sa bopp ngay waxal. Et donc yooyu yëpp dañ ci gars yi, dañ ci jigéen ñi surtout dañ ci war a bay, parce que góor ñi lu ci ëpp plupart dañuy xëy di liggéey.
Ñun du ñu yendoog nit sax bay saaga.
Mais nag
Li jigéen ñi di saaga léegi fekkatu ci góor ñi. Te d'habitude góor ñi dañ daan gis ñoo daan am insolence boobu, mais léegi wàllum saaga gi, wàllum yuuxu bi, wàllum xaste gi, wàllum mooyu vulgaire yëpp dafa daje ci jigéen.
Léegi nag léeg-léeg nga gis xale bu jigéen, xale bu ndaw, papaam ñëw rek mu daw liberté am, maanaam liberté ba commencé na. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen bu ndaw boo xamante ne nii bu nekkee yaay ji moom du nekk en 100%, moom du firi.
Du firi.
Day tiit, day à tout moment yaay ji mën na koo dugal ku wala mu mbéj ko wala mu saaga ko. Léegi nag papaam bu wàccee tak day daw ci papa ji, firi na, papa ji indil ko ay affaire. Léegi nag bu boobaa papa ji moom dina koy yar ci xel, dinaan ko loo def tey expliquer, mais yaay ji du ñemee wax, parce que tamit yaay ji ni muy dundee moom la. Mais ñu ci bëri dañuy bëgg seen papa ci maanaam ci ñàkk dóor gi, ci waxtaan beeg ci série, voilà, ni mu leen di xëccee.
Ci bi Leen di yaree.
Kii bokkut ak nag.
Parce que sa doom, man dama ne ko yar bokk na ci li nga xam ne nga miinal sa doom sa bopp, parce que souvent xale boo ko miinal sa bopp, ubbiloo ko sa kanam ba du kaf ak yow, du ñemee ak yow, dina dund lenn lu ko metti ci mbedd te bu ñëwee du la ko ñemee Te loolu day bokk ci li nga xam ne mooy comme cas viol.
Du la ko ñemee wax.
Des fois nga gis xale boo xam ne dañ koy violé, di ko violé, di ko violé, te du ñemee ubbi gémmiñam jëmale ko ci yaayam, parce que yaay ji mayu ko ouverture boobu noonu ci moom.
Parce que boo xoolee li xew démb ci xale boobu am 14 ans, mën na demee noonu.
Mën na demee noonu.
Mën na koo jàpp chaque jour mu koy def, di ko jox xaalis, di ko kii, di ko def lim ko naka sudul noonu. Te mais du ko ñemee wax yaay ji.
Du ko ñemee wax parce que ouverture boobu la amul.
Waaw, léegi nag ki nga xam ne nag mooy borom mbaar mi, Yàlla, moom danaan xaaral ma def benn affaire bu ndaw. Léegi su ko defee mu nga xam ne nag lii ndekete mi ngi doon am. Moom Yàlla danaan xaaral ma def lu ndaw. Léegi nag paa boobu noonu 60 ans, koo xam ne sa moroomu sët la. Léegi nag mu am mu demee noonu. Léegi nag après cas bi Yàlla day wane ni Kii kat mag la waaye deful yëfi mag.
Dëgg la.
Waaye kii xale la waaye ay mag, ay pap, ay waajuram.
Seen sàggante
Seen sàggante moo waral, moo leen yóbbee lii. Léeg-léeg nga gis xale bu ndaw boo xamante ni day yor téléphone bu cher.
Dëgg la.
Seeni yaay di ko gis nii, duñ ko laaj.
Te duñ ci ñemee ŋaang.
Duñ ci ñemee ŋaang. Foo ko jëlee?
Amaana ñoom sax ñoo lay pousse naan la demal ci tontoo diw mu may la, demal ci tontoo diw mu def la noonu. Boo ko yaree xale yaa ngi koy tàmmal
Wala ngay jël di ñaan di yónni sa doom.
Di yónni sa doom. Loolu mooy yaa ngi koy tàmmal ñaan bi
Ba pare bari na jigéen ñoo xamante ni ñu ci ëpp, man chaque jour damay tase ak ñoom. Ñoo xam ne ñu nekk ci mbedd yi ak ànd ak ay xale yu ndaw di ñaanaatu. Di ñaan sama góor may ma lii, may ma lii. Léegi xale bi buy gis loolu, bu màggee
yaakaar ni bonne leçon la, moom dafay dem à chaque fois di dem di ñaan.
Waaw, li ci ëpp solo daal mooy ñu nit ñi ñii nga xamante ni ñoo yor ay doom nanu yaru. Seeni doom mën a yaru ba pare ñu gore. Xam nga gore dafa baax. Day doylu.
Doylu.
Te olo instant bi nii Sénégal sikkim dafay lakkandoo. Ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal.
Da ngaa ragal.
Voilà, noonu la demee nag. Ku yebu rek muñ, xam ne Yàlla mi la sàkk.
Dëgg la.
Dina def ci yow dara. Yàlla moo la sàkk, dina la wodd, dina la Def ci pepp.
Yàlla gémmiñ gi mu xar def ci pepp. Muy dundee.
Waaw, mais nag tey ñii ñun ñi nga xamante ni ñoo moom suñuy biir, ñun. Suñuy mooy biir yi ñu war a dugg après. Ñun bu yeboo ñu def ci luñ ci war a def. Xam ni waaw, Yàlla moom mooy kii. Jàpp naa ni nag tey war nañoo mën a gën a xoolaat xale yi, di leen gën a teg ci code. Mag ñi nga xamante ni ñoo yor xale yi, donc ñoom ñu yaru.
Dëgg la.
Waaw.
Comme li ñuy wax saa su ne rek, ay débat yu important la ñuy indi saa su ne di ko séddoo ak yéen ngir ngeen ci mën a jëriñu, waaye ñun tamit ñu ci indi seen suñu xalaat, parce que amaana parfait wu ñu nekk ñun ñoo xam ne dañoo am xam-xam, mais juste lépp luñ fi wax pour jublu lu mën a defar la, mais aussi joxuñu ñu kenn baaraamu tuuma que ni nii nga mel wala nii nga mel. Dañuy wax dans la globalité, dañuy wax ci li nga xam ne rek moo une grande partie bu nga xam ne noonu la ñuy dundee, parce que bépp débat boo xam ne soulevé nañ ko fii dañ koo gis, buñ ko dundul suñu mbokk yi ñu ngi koy dund, te aussi dañoo dëkk ak ñi nga xam ne saa su ne dañuy wan lu ni mel. Kon nag débat bu ñu fi indi rek, c'est loo xam ne c'est sociétal la, c'est phénoménal, dañ koy daal di gis saa su ne. Loolu nag nekkoon débat bi nga xam ne day wax ci responsabilité yi nga xam ne parents yi ñu ngi koy daw envers leurs enfants, di ay xale yu ndaw yoo xam ne chaque jour dañuy subir conséquences yoo xam ne amaana mënoon naa ñàkk ci seen yarinu bi nga xam ne waajur yi ñoom lañ koy yaree, wala ñoom ci seen li nga xam ne rek moo di yaru bopp la, dañ koy imiter wala ñu gisee ko feneen. Loolu lépp nag day revenir ci li nga xam ne rek moo di doowu parents yi. Ñu leen di ñaan saa su ne rek ngeen di dëkk ak seen doom yi, di xam li nga xam ne mooy metti ci ñoom, di xam li nga xam ne ñoom saa su ne ñu ngi koy dund, di aussi xam li nga xam ne rek saa su ne ñu ngi koy nekkee ci mbedd mi. Amaana sax Samba mënta xam kanamam xam gannaawam, mais la plupart ñoom dañoo jéemata sax gëstu ginnaaw. Loolu nag nekk loo xam ne saa su ne dañ koy ñaawlu, muy indi nag phénomène yi ni mel, ay dee yu ñaaw, ay viol, ay lépp mën a am ci li nga xam ne moo di njaboot gi. Lay gannaaw rek ba ñu waxtu bi wëree, ñu daal di lay bàyyi nag nga joxe sa dernier mot ci plateau tey bi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di wax ni gars yi gën a jàppaat gune yi. Xam nga gone moom gone rek la. Waaw, ñu jàppaat leen, gën leen a jox respect, parce que tamit xale moom boo ko joxee cër rek mu delloo la ko. Mag tamit kazalika. Di gërëm tamit ñi ñu doon topp, ku ci mel ni Tons moom boobu ba léegi mi ngi.
Moom la saa su ne da lay topp la.
Waaw, Tons moom ñu ngi koy
Moom de waaw, boo indi mu jox ci mu def ci commentaire.
Waaw, Tons moom borom baax la, borom yi leer la.
Dëgg la. moom élément Tàkko la moom.
Daanaka boo Tàkko TV moom daanaka dafee maanaam dañ koy boole ci mbir yi rek. Ndax moom ku baax la. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee tamit ñi ñu doon seetaan. Waaye nag xasuñu kenn.
Dëgg la.
Tamit des fois nag xam nga des fois damay animé ba mu neex, mais des fois damay sérieux quoi.
Dëgg la.
Comme tey dama sérieux quoi.
Lu ma jaaxal.
Non, c'est que je suis comme ça, damay bëri ay fem quoi.
Tey tu es en vacances.
Oui, parce que jikkoy kàkkatar laa yor, damay couleur.
Da ngay soppeeku garab boo yëg jël couleur am.
Kàkkatar garab gu mu làmb daal di koy nuru. Waaye man boobu ja, mais des fois tamit dafa am ñuy sérieux ci mbir yi. Ndax ay nit a ñuy déglu. Donc chaque jour léeg-léeg nga indi lii, léeg-léeg nga indi lii. Mais nag li ci ëpp solo mooy ñu gën a concentré waat ci xale yi. Parce que tamit xale moomin la, suba doo xam li muy doon.
Dëgg la.
Et donc di gërëm ñëpp, di gërëm ñoom ku ci mel ni Adja Touré, moom su ma nee càkk mu ne ma càkk. Moom su ma nee prip Waaw, bu ma nee prip mu ne ma bip.
Borom sañse.
Moom maa ngi koy béggee, nekk sama sœur ku baax la. Borom si zone de captage, borom lycée Limamoulaye. Donc ñu ngi lay béggee, di gërëm tamit ñi ñu doon seetaan ñëpp ñëpp ñëpp, ak waa diaspora bi, di ñaanal àdduna jàll na fi jàmm yàgg.
Amiin waay.
Yàlla na dossier Adji Sarr bi nekkee à côté Sénégal, ñun ñëpp ñu firee ko.
Ñu jublu ci leneen.
Waaw, ñu jublu ci leneen, ndax Sénégal
Dañoo dossier bi tënk nañu.
Sénégal dañ ko war a defar. Yàlla na dossier bi yàlla na leer.
Amiin waay.
Parce que tamit lu am solo la ci dëkk bi.
Ci réew mi.
Waaw, kilifa diine yi tamit ñu ngi leen di ñaanal dëgër laay, di gërëm sama sëriñ sëñ Maam borom tawfeex, di gërëm sama yaay ak sama papa ak sunu waa kër, di leen ñaanal jàmm.
Dëgg la. Amiin.
Di wax yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci biir kër yi, def ko ci quartier yi, def ko ci idées yi, maanaam ci xel yi.
def ko ci àdduna bi,
Mooy li Waly génne.
État d'esprit.
État d'esprit yi fi mu ko génnee nii, moom xamu ko de. Waly de bis ma ko gisee noonu ko at Waly kan moo la wax nga génnee état d'esprit?
Source d'inspiration.
Maanaam kan moo la ko xalaat loo ak ku la ko jox? Ki la ko jox du nit.
Parce que àdduna moom.
Du nitu fii, nitu fee.
Voilà, parce que àdduna moom, bu fekkee yow doo xalaat rek boo ko. Àdduna moom, ku ci ki ciy gën a développé mooy ki nga xam ne chaque jour day xalaat.
Dëgg la.
Mais kii xalaat nag moom mooy indi lu baax, waaye des fois nga gis ku xalaat loo xamante ni daanaka mu bañ a ñëw moo gën. Mais nag ñu ngi gërëm ñëpp, di la bëggee, di gërëm ñoom Maodo Ndiaye ak Adama ak Matar ak Alaaji Maxamu sell mi, ilimaanu ilimaan yi. Ñu ngi leen di bëggee.
Comme ni ko laay defee saa su ne rek, di gërëm ñi nga xam ne ñoo di suñuy partenaire. Man nag ñoom saa su ne ñoom daal njëkkee, ndax laay nag ñooy daal di taaral suñu plateau.
Maa ngi jéggalu de.
Waaw, li nga xam ne mooy Borom King
Sembat, maa ngi jéggalu. Cosmétique, maa ngi jéggalu. Mais nag xam nga tey bu la leeree ni nga kii nii, parce que gars yi ñoom Sembat yi, kii King Cosmétique sax moo ma gën a jege. King, bëgg naa 15 parfum, man 7, kii 7. Su ko defee bu nu dóoree buy xeeñ, ñu xam ne lii King la. Lii di xeeñ nii.
Waay.
King, dama ne waa King, bàyyi leen xel, waa King Cosmétique. Faaw ñu bàyyi leen xel.
Dëgg la.
Surtout dafa am solo. Ndax xale yi léegi seddaay bi ñëw na, te fii mu toll nii xam naa am na ñoo xam ne karo kase ak marbre yi.
Commencé na.
Commencé na.
Tànk Maodo Ndiaye nu mu mel.
Waaw, dafa xar.
Daa xar.
Waaw.
Dëgg la. Comme fii di jeexalee saa su ne rek, waa King Cosmétique nekk centre commercial Khadija ca marché Zinc, deuxième étage. Seen numéro téléphone di 77 474 31 10. Ci jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag, dañoo nekk en promotion, moins de 40 % si perruque boo leen mënti jënd. Nee naa la frisé, semi ondulé, red, piano bi, bàyyiwuñ benn. Lépp loo jënd rek, lañ ko daan jaayee ci njëgg, dañ ko daal di wàññi ba mu tolloog maanaam 60 % yow ngay daal di fay. Gërëm aussi waa Sembat, ñoom ñu meilleur ci bâtiment, saa su ne dañu gunge ci suñu plateau yi nga xam ne nag mooy am biir Tacko TV. Waaye aussi di gërëm ami internet yi ñuy suivre saa su ne ci seen chaîne bi nga xam ne rek moo di Leeru Xol yi, la lumière du cœur, Tacko TV. Saa su ne ñuy ànd ak yéen ci seen biir émission matinale, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci seen beneen thème ak yeneen sujet d'actualité. Jërë ngeen jëf.
Baat di seen matériel bâtiment, ku ne dégg na ko ci réew mi, entrepreneur yi, ouvrier yi, ba ci commerçant yi. Di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment, tabax ak njaayum terrain. Yéen ñi bëgg a tabax seeni kër, ñëw leen fii ci Simbat. Lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu: fer, béton, suuf ak brique.